Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. Saa su nekk nag may am mbégte di ànd ak sama kilifa, sama nijaay Alaaji Njaay Loo Njaay mi nga xamante ne mu ngi ci beneen waar ci kàttanu Yàlla. Ñuy xaarandi suñu invité, di jégalu ci retard bi bu baax a baax, waaye nag fa tabarakallah macha Allah, lépp rek dañoo raté rendez-vous bi, bëgg nekk ak yéen. Balaa ñuy dem fenn nag, dinañ ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah, ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom, yaa rabbi, yàlla nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu te defal rek yàlla nañu ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, di seetu askan wi. Fa tabarakallah macha Allah nag, nemmeeku malaati ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé, poste de santé yi, doxantu ci néegu lëndëm mi ndax ñàkk ba ci mbedd mi axankay am na. Nemmeeku bu baax a baax malaat yi, waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom, yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy àndaat ak yéen ba tey soppe yi ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu jub lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu du kenn, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Saa yu ñu toogee nag dina yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Demal maa ngi ñëw rek la. Fa tabarakallah macha Allah, may jaale sama bopp, di jaale sama mbokk yëpp. Fa tabarakallah macha Allah, bàjjen Koura Ndiaye mi nga xamante ne moom moo génn àddina, ñu yóbbu ko ci Touba démb. Di jaale tamit Nganar Yacine Diop, suñu doomu ndey mi nga xamante ne doomam moo génn àddina, doomam bu jigéen. Loolu yëpp nag di ay naqar yoo xamante ne dal na suñu ko, waaye ñuy sant Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni nag seen émission bii di Wareef ay thème la. Mu mel ni nag lundi ba léegi dañu nekk ci thème boo xam ne dañ ci ànd ak ministère de la Santé, ànd yi ci tamit ak FNUAP. Thème bi nag dañu ne moytu nef, nañ ci waxtaan. Lu tax ñu war ci waxtaan? Dafa fekk ne nef am na gàllankoor yu bëri di yoo xam ne dina ko jur. Benn ci wér gu yaramu soxna si nga xamante ne moom la suñu borom bi teg usine boobu nga xamante ne usine Yàlla bu mag muy def doom. Nef am na lenn loo xamante ne dina ko def ci ay butitu njurukaayam, def ko ci yaramam, def ko ci wér gu yaramam, def ko ci wér gu yaramu xale bi, waaye tamit def ko ci ki nga xamante ne mooy waay dencanteem. Loolu lépp nag ñu war ci taxaw waxtaan. Mu mel ni nag mortalité maternelle bi bëri na, fa tabarakallah macha Allah. Naka la ñuy def ba mortalité maternelle boobu wàññeeku, maanaam jigéen ji nga xam ne dem na di wasin, suñu borom bi ci coobareem jël bakkanam, mën nañ ko moytu ci kaw, fa tabarakallah macha Allah, ci kàttanu Yàlla ñu moytu nef. Loolu yëpp nag dégg nañ ci ay spécialiste, ay waa ko docteur ci fa tabarakallah macha Allah, ay imam, ay borom xam-xam. Tey nag tey maa ngi xaarandi tonton Abdou Aziz Mbaye, tonton Abdou Aziz Mafama, waxtaan tamit ak yéen ci kàttanu Yàlla, parce que tey la ñuy tëj thème bi. Ànd ci ak yéen ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko bu baax a baax: 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22 sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Xam naa ne nag wéetu ma, ndax yéen a may wéttali. Xam nga rek maa nag yéen histoire bu doy waar la, mbëggeel lii Fatou Gueye waxoon, wañ wi taaweeku la, ñaar ñu ko xëccoo, ku ci njëkk a bàyyi gaañ nga sa morom. Te man xam ngeen ni du ma bàyyi, ndax cofeel gu wér gi nga xam ne am nañ ko ci yéen moo tax du ñu leen bëgg a wéetal benn yoon. Li ñuy def nag mooy ànd dem seetaan revue de presse, dellu si nag fa tabarakallah macha Allah waxtaan ak yéen. Démb waxoon naa nag ne soxna yi ñi nga xam ne ñoom ñooy nef te ñu bëgg leen aar, ñoo moom tam bi. Kon nag soxna yi fa tabarakallah macha Allah, woote leen ci mbiru nef, ngeen wax li ngeen ci dund yéen ci mbiru nef.
Loolu tamit lu am solo lay doon ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko. Lancé na ñu dem dellu si ba tey ci seen émission Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ak seen xarit, seen doom, seen soppe. Ñu dem dellu si.
Jërë ngeen jëf. Notaire bu mag bi di Tamaro Seydi, ñi ko mus a gis, ñiy dégg turam te xamuñu nu mu mel, jabay andil ma xët u njëkk Observateur. Ndaw sàngok moo di Tamaro Seydi, notaire bi. Li ko indi ba tax yéenekaay bi xëyee ko tey, moom notaire bi, moo di ma nga woon ca cour répression enrichissement illicite janom bak enquête kat ya ca xëy yi la mu wax ak la nga xam ne loolee kon la ñu ko tontu lépp. Observateur xëy na ci dellu siwaat minute par minute. Yéenekaay bi tënk la xewoon ca cour répression enrichissement illicite ca janob enquête kat yi ak notaire bi di Tamaro Seydi, ci ne Tamaro Seydi setal na Karim Wade ba mu set wecci. Leeral na it lu aju ci aéroport international Blaise Diagne ak ni ñu ko financé. Leeral na it ne Karim Wade amul appartement ca immeuble Tamaro. Loolu lépp moom notaire bi leeral na ko. Enquête dina kaay xëy dikk ak ñun ci meneen mbir moo xamante ne ji bëgg nañu mu leer. Waa Parti socialiste ñoo yëkkati seen kàddu. Journal bi mi ngi ñuy wax nee na mbirum Aïda Ndiongue ak it ñi ñuy toppee bien mal acquis, Parti socialiste nee nañ dañoo bëgg ñu génne kàngam yi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaaw loolee, kàngam yi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaaw tappale yi, kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw njuuj njaaj yi. Waa Parti socialiste taxaw nañu dóor ci taabal ji ngir bëgg ñu lijjanti ko. Populaire ne ko lu am noonu la ko Parti socialiste bëggee, muy Ousmane Tanor Dieng ak seeni mbokk. Nee nañ yëf yi nañu ko leeral, mafia bi nga xam ne am na bien mal acquis ak it ay mbirum Aïda Ndiongue, 40 milliards ak juróom-ñaar yi ñuy wax ñàkk ñu nekk ci ginnaaw, faaw yoon dafay lijjanti ba xam ñooñu nekk ci ginnaaw ñan ak ñan la. Leneen a ngi loolu it buñ sàgganul yoon dana ko lijjanti ji. Andi leen ma xët mu njëkku Direct Info. Mohamed Samb moo fa am lu mu fa leeral. Nee na ci diggante premier tour ak deuxième tour yi élection présidentielle yi 2012 yi, Abdoulaye Wade njublañ nañu ko fa, triandé nañu ko fa, sàcc nañu ko fa 2 milliards ak genn wàll. Walf Fadjri xëy dikk ba léegi des ci Abdoulaye Wade ko njabootam, mu di waa Parti démocratique sénégalais ak kenn ca Mouhamadou Lamine Massaly. Yéenekaay bi nañu dafa bëgg a porter ji plainte ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké Ndiaye, ndax nee na Serigne Mbacké Ndiaye lu dul génne ko ci biir PDS de waruñu koo def, ndax it li nga xamante ne ji moo di usurpation loolay def, di wër di wax naan mooy coordonnateur départemental ba Parti démocratique sénégalais, te loolee du ca dara. Ñu fekkaat ko ci Populaire, moom Massaly mu nekkati ba léegi ci derub Serigne Mbacké Ndiaye bi. Nee nañu fa Serigne Mbacké Ndiaye courtier politique la. Ñu dem ci Laas xooli fa meneen mbir moo xamante ne ji mi ngi soxal njiit réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi nañu am na ay kàngam yu nekk ci biir APR, am na ay kàngam yu nekk ci coalition bi koy jàppale moom njiit réew mi Macky Sall. Li ñu ne woon mandaam dañu koy jëlee kon ci 7 at yóbbu ko ci 5 at. Ñooñee dañoo bëgg Macky Sall dellu ca gannaaw. Dellu gannaaw gi mooy mandat bi mu bàyyi ko ci 7 ans yi mu doonoon, def fi 7 ans soogu yóotu beneen deuxième mandat. Laas xëy boole kooku laaj ci Macky Sall ak ni mu taxawee dëgër ne li mu waxoon loolee lay def, ba kañ ak ba fan la ca mën a yem. Ñu yem ci xët njëkk Sud Quotidien, fekkaat ko fa moom jiitu réew Macky Sall. Gile yoon du mbiri mandat, gile yoon du mbiri politique. Lan la? Loi bi nga xam ne jël nañ ko jëm ci wàññi njëgu luyaas bi te ñu koy door ci weer wi. Journal bi nañu lu aju ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bailleurs yi di borom kër yi, ñoo ngi leen di surveiller surveillance gu mat sëkk ne ngir ñu appliquer loi boobee. Jàpp leen, yéen kaay bi nañu police nga ca, gendarmerie nga ca, service commerce ñoo nga ca ngir bëgg borom kër yi jëfe li nga xam ne moom moo tukkee ci loi bi. Ñu tukki tuuti dem ci Libération, xooli fa ak it lu aju ci xaalis yi ñu teg ci taabal ji ngir li nga xamante ne ji mooy àll bi, dëkki kaw yi mën a am courant. Journal bi nañu marché boobee nga xam ne toll na ci 13 milliards ak 800 millions, wàllu export ñoom ñoo ko gagné. Ne ca loolee bokk na ci 214 villages yoo xam ne war nañ faa yóbbu courant, bokk na ci 200 école ak i dispensaires yoo xam ne war nañ fa yóbbu courant, bokk na ci 15 395 ay kër yoo xamante ne ji war nañ fa yóbbu courant. Combat Eumeu Sène ak Modou Lo, amateur yëpp a ngi koy xaar suba ci àjjuma ji la. Bari na yéenekaay yu xëy doore koog Laas mi ñu xëy xamal ne muy ca Pikine di ca cité Djily Mbaye, di fi nga xamante ne ji moom mooy fief bu kii nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Yëf ya ñi ngi koy waajal jamono ji, ku ca nekk yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan. Sunu lamb dikk ci combat boobu, xëy ak ñun ci kan borom tay shinga dof du wér.
Eumeu Sène. Yéen kaay bi nañu moom dof du wér, bari na ñu mu faj ci làmb ji, bokk na ci Lac de Guiers 2, bokk na ci Gris Bordeaux, bokk na ci Balla Gaye 2. Kookee moom la ki nga xamante ne ji moo di Modou Lo bëgg am. Kàngam yi joxe seen xalaat ci boobu le combat, bokk na ci ki nga xamante ne ji moo di Balla Gaye 1 mi jiite école de lutte Balla Gaye, bokk na ci microcentral bii di Ibou Ndiaye ñoxo baay, bokk na ci ki nga xam ne moo di Pape Gadiaga. Li ñu xalaat ci combat beeg li ñu xalaat ci Modou Lo lépp mi ngi ci sunu làmb. Walfadjri moom la mu xalaat ci Modou Lo moo di mbër la moo xamante ne ji neexut a natt, mbër la moo xamante ne ji dafay dóor, mbër la moo xamante ne ji bépp lutteur bu comme adversaire war nga koy bàyyi xel. Ñu bàyyi ji xel leneen ba tey ci feneen, mu di wàllu tàggat yaram ak wa sport mi xëy ñun ci Mamadou Niang, football katu Sénégal ba woon. Mamadou Niang moomee yéen kaay bi nañu ma ngi def kemtalaay kàttanam, toll na sax ci di saraxu kilifa yu Marseille ngir ñu jëlaat ko mu ñëw football Marseille. Mamadou Niang li mu wax kilifa yu Marseille: bu ngeen may teg ci banc bi may doon remplaçant sax bëgg naa ko, waaye naa ñëw football si Marseille. Ana lan moo tax gaynde Sénégal yecce championnat bu France lañ daan def seenub liggéey nañu ko daan defee matalatuñu ko? Patrick Mboma wax nañ li mu ci xalaat waa stade yéenekaay, wax ji mi ngi ci xët u njëkk stade yéenekaay. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Diop mi nga xamante ne ji moo jiite léegi police centrale bu Dakar. Abdoulaye Diop mooy kan? Abdoulaye Diop ak li ñu ko yen, Abdoulaye Diop ak turu Alburax bi nga xam ne moom lañ koy woowee, ana fan la jóge? Observateur dem na ca ba jeex. Ñu dem ci Le Quotidien laata ñuy jeexal, mi dikk ak ñun ci askanu ñamawo gi nga xam ne ñoo ngi ci njàqare. Li ko waral, yéen kaay bi nañu cantonnement militaire ya fa nekk ñoo jekk-jekk dem seen yoon. Askan wi nag ne lii ñoom duñu ko toog ndax fitna la ñu nar a dund. Waa DIRPA di kuréel gi ñu dénk wàllu jokko gi ci l'armée bi ne du dara, dañuy réorganiser yëf yi rek, maanaam jekk-jekkalaat la, mais cantonnement boobee bu fooree amaat danañ ko fa delloosiwaat. Ma dellu Observateur bañ a sori tig-tigal boobee, maa nga Kédougou, benn commando moo fa def lu yéeme. Jabaay jox ko téléspectateur yi ñu gis ko. Waa ji fetalam la jël dóor ko benn nit ba nit ñi ne kër kër ne këpp, ne ko lu xew, mu ne da koo jaawale woon ak foko cher. Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñu àndoon nag ak Mouhamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi. Fa tabarakallah macha Allah, nee naa la maa ngi jokkoo léegi ak waa Gandiaye, nee nañu ñoom jigéen yi ñu ne nefatuñu. Ah, 14 région Sénégal yëpp la nekk ci Ziguinchor, ah fa tabarakallah macha Allah, Saint-Louis, Kolda, Matam ak fa tabarakallah macha Allah, fu ma fàtte lépp, Diourbel ak fu ne. Soxna yi ñoom seen jëm bopp ñu ne nag ñoom nefatuñu parce que dafa am coono gu wér goo xamante ne dafa nekk ci nef, sans compter nag fa tabarakallah macha Allah, léeg-léeg góor ñi nga nef ba pare ñu taxaw xool la ne la da nga màgget, dem takkal la xale bu tuuti. Loolu yëpp nag fas yéene ci ànd ak yéen waxtaan ci, ndax nee nañ leen suñ fi toogee du caagéen dañu gën a xam, déedéet, suñ fi toogee du caagéen dañu gën a mën, déedéet. Amaana nattu la sax toog di waxtaan ngeen di ñu seetaan ak di ñu déglu. Waaye nag li ñuy def rek mooy ubbi leen téléphone yi. Waaye démb balaa ma doon dem dafa am paquet boo xamante ne yëkkati woon naa ko, boo xam ne il faut ñu waxtaan ci. Ñu ngi leen di tijjil téléphone yi, gis ngeen numéro yi, ndax dafa am lenn loo xamante ne ñun ñi jigéen ñi ñu ngi koy def te dañu ne njëriñ loo fekkee. Teg ko ci problème mu kujje. Kujje bi léegi dañ ko def ba teg ko nag ci nef. Lu tax da ngay gis kenn koo xamante ne fekk na aawa toog fa 10 at wala boog 15 at wala boog 20 at, fekk ñetteel, fekk ñaareel, nga ñëw tey nga ne yow ñooñu lu ñu jur yëpp dañ ko bëgg a rattraper ci 5 ans. Loolu defe naa ne ku ko dégg sax xam ne loolu àndut ak wér, te loolu ñun ñii jigéen ñi ñoo koy def. Kon jar na tamit ñu sensibiliser suñu bopp, xam ne nef bi dafa am gàllankoor yu bëri yoo xamante ne dina ko jur. Léeg-léeg da ngay gis xale bu tuuti ñu takk ko rek du noppaliku, nef di tegale di tegale. Soo ñëwee toog waxtaan ak moom, jigéen ak jigéen tuuti, mu ne damay jur kër gi ba mu fees. Waaw, ma ne njëriñ loo fettee jëri kër gi ba mu fees pour lan? Dafa am lenn loo xamante ne soo ci jubloo kay loo xamante ne lu rafet rek gongo, nga xam ne kay lii moo ci avantage bi, lii moo ci inconvénient bi. Waaye xëy suba rek ne damay concours, damay jur kër gi ba loolu mu fees, ndax yaa ngi xalaat ndono bu ñëwagul. Sa jëkkër ji nga xamante ne moom nga bëgg a jógal kër gi ba mu fees, yaa ngi amaana nañ ma jéggal ci wax ji, waaye yaa ngi koy rey sax te deewagul. Loolu ñun ñi jigéen ñi ku wéet xam sa bopp xam ne tàmm nañ ko. Loolu tamit su fekkente ne ministère de la santé yëkkati na campagne bu mel nii di wax moytu nef, xam mortalité bi, xam li ci nekk ak maladie yi nga xamante ne mën na ci jóge ci wér-gu-yaramu soxna yi, ñun ñii junj doy na borom xel, waaye tamit ak wér-gu-yaramu njaboot gi ak problème yi nga xamante ne dinañ ko jànkonte ci suñu biir néegu sëy, war nañu wéet nag suñu bopp waxtaan. Concours nef bi, lu tax concours nef bi? Parce que fu mu nekk damaa bëgg jur kër gi ba mu fees. Lu tax concours nef bi? Parce que fu mu nekk dama bëgg ñëw defante rattrapé, ndax bés bu ñuy ndono ma ëpp fi doom, kenn du ma ko ëppale. Defe naa ne ëpp doom, qualité doom moom moo ko gën. Démb dégg ngeen imaam yi bi ñuy waxtaan, ndax tamit nag bëri le fa tabarakallah macha Allah sax te mu wér bëgg nañ ko, waaye loolu lépp nag na aajoo ci nga préparer sa bopp, xam ne xale bi nga xamante ne que yaa ngi ko ëmb warul fekk sante ak xale bi nga xamante ne yaa ngi koy nàmpal.
Loolu defe naa ni diine yëpp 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 wax nañ ci, rawatina suñu diine bi. Dégg ngeen islamologue yi nga xamante ne waxtaan nañ ci. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Balaa ñuy demaat fenn, lancé na am na élément yoo xamante ne démb yu am solo yoo xam ne jaaraat nañ fi. Comme nag fu mu ne nii tey la ñu fas yéene tëj li nga xam ne mooy campagne moytu nef bi, nañu ànd tegaat déglu nag sama séex, sama xarit, wala ma jël ki ci ligne bi léegi. Allo?
Allo.
Waa soxna si,
Tata Wigine Chimère.
ñu ngi ziyaar.
Maa ngi dellu ziar.
Fooy wootee soppe?
Waa ci émission bi laa bëggoon participer.
Ñëpp a ngi lay déglu, loo xam ci campagne bi?
Ah, maa ngi rafetlu ci émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, man di sama jëkkër moo ma tere def planning.
Moo la tere def planning, lu tax?
Waaw.
Lu tax mu tere la ko?
Ah, nee na ma baaxul parce que bu après booy amaat doom il faut nga nekk fi di fajuwaat pour am doom.
Ñaata doom nga am fu mu nekk nii, macha allah?
Benn rek laa amagum, benn bant rek la ma yàlla mayagum.
Waaw, léegi nag fu mu nekk nii.
Léegi damay obligé nekk ci internet bi. Di xool comme sama date d'ovulation.
Ah waaw.
Date d'ovulation boobu noonu laay xool. Bu passé bu mu ne ma nekk sama date d'ovulation du ma def dara.
Aha,
Léegi bu passé lay net bi daal lay calculer kañ laa war a ëmb, kañ laa war a ëmb.
Ci internet bi nga koy xoolee.
Bëgg a moytu rek ci internet bi rek.
Ah, waaye date boobu su fekkente ne date d'ovulation bi jot na te mu soxla nag, soxla la ci nag, te sa diine bëggul sa jëkkër su la soxlaa nga koy xañ sa bopp.
Ah, damay wax ak moom kay loolu nangu na ci. Nee na fekkee calculer naa ko ci net bi ma kontaan, loolu kay moom ànd na ci.
Ah, kon moom ànd na ci fekkente ne soo nekkee sa période d'ovulation du sëy ak yow.
Waaye waa
Ah, loolu kay planning la rek.
mais comme ay ah kon kay man planning bi daal moo gën a dalal sama xel man.
Ah, loolu planning.
Ci man maa ngi jéem a waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom.
Ah, waxtaan wax. Ah, da ngeen di seetaan doo émission yi,
Ah, moom kay chaque jour mu seetaan ko ci émission.
parce que su fekkee ne seetaan ngeen ko mu dégg li ci diine wax. Ah,
Ah
kon defe naa ni amaana comme nangu na rek sa période d'ovulation su jotee doo leen sëy, xam ñàkkul ne loolu moom nangu na li gën a jafe nag dëgg-dëgg.
ah ah ah, ndax seen émission bi danga ko rafetlu trop, ndax moom bu koy seetaan ni xam naa ne moom di ngeen ko gën a wàccee ba mu nangu planning bi.
Ah, waxtaan leen rek ba d'accord, ndax bëgguñu fitna jug nag, dañu bëgg lépp rek jekki di ko waxtaan. Jërëjëf, lancé nañu tijji téléphone bi, lii am na solo. Nañu xam ne rek tamit lu raay mayewul xosi du ko maye, lu raay mayewul rek xosi du ko maye. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loo gis ci àddina rek ay way dencante dañuy waxtaan, heure waxtaan am na, waxtu waxtaan, jamonoy waxtaan, ngeen waxtaan ba d'accord ba tëj. Amaana ci am na nag ay borom kër yoo xamante ne suñu bañoon sax heure waxtaan ba at na nga koy waxtaanee su jotee, amaana sax nag mu gunge la kër docteur nag, ndax lépp rek jàmm ko lal. Te tamit jéegu jàmm ak salaam, defe naa ne su waxtaan wi yàggee doo ko bañal dara. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nañu xam ne daal campagne bi choix libre la, fitna taxu ko jug, fitna taxu ko jug, ndax ku jug ne da ngay dimbale jigéen, ndax xam nañ ne jigéen mooy pilier société, te ku dimbale jigéen dimbale doom, ku dimbale doom dimbale borom kër. Defe naa ne war ngeen xam ne ministère de la santé ak FNUAP campagne fitna taxu leen jug, lépp rek choix libre la, waaye waxtaan ñaax leen, seetlu ba seet ba xool nekkat kër docteur gis nañu ne nangam dina wàññi nangam ci jigéen, wàññi nangam ci njaboot gi, te lu wàññi jigéen wàññi njaboot gi, wàññi nga société. Nañu waxante dëgg. Loolu suñ ko waxee ñu ne déetati, mu am ay borom xam-xam yoo xamante ne toog nañu ne lii kat amoon na ci jamono yu njëkk, ca wàllu cosaan de laa la njëkk wax, ca wàllu cosaan laa la njëkk wax, am na nuñ doon moytoo nef ci kaw jigéen su fekkente ne accouché na mu dem ca néegu gorom tëdd fa benn ci kaw fa tubaakàlla macha allah. Yeneen pratique nag, yeneen pratique, sama nijaay Njaay Loo Njaay wax na ko ba toon na te dina ci jaaraat léegi. Yooyu yëpp di ay xeetu programme yoo xamante ne que yàgg na fi fa tubaakàlla macha allah ci wàllu cosaan. Ñu ñëwati nag mu am nag ñoom Seyda Faat Bintou Diop, ñoom imam Moussa Guèye, ñoom oustaz Moussa Fall ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk rek dégg nga démb imam Pape Samb fa tabarakallah macha allah, dégg ngeen démb imam Mouhamed Omar Niass, ñoom ñëpp ku ci nekk wax ay jumtukaay yoo xamante ne nekk ak i hadis yoo xamante ne diine indi na ko pour que ñu xam ne que nef du lu gën. Loolu moo tax nag ñu indi waxtaan yi, xam ne fitna taxuñu jug, waxtaan ci suñu biir. Waaye waxoon naa leen ne su ma toogee wéet tamit yaa ngeen di ma wéttali, waaye tamit sama nijaay, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay teew na. Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaan nga nuyu askan wi.
Jërëjëf warukaay rek nag moo ma téye.
Wallaay macha allah,
Xam nga nag boo génnee di lang Boo gisul ci loolu lang dox fay sës.
ndeysaan. Macha allah, macha allah, yal na yàlla saafara, yal na yàlla saafara, yal na yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu yor lépp. Jéggalu bu baax. Nit la mu am da koy fonk.
Dëgg la,
Waaye boo mu li pexe nag day métti.
dëgg la,
Waaye biir na mu ne am nañ yéene ci man.
dëgg la, dëgg la.
Dina yegg ak jàmm.
Incha allah, incha allah.
Maa ngi siyaare ñëpp, xalifa saral ku lu murid ma koy wax rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na fanam gudd.
Sëñ Sidi Maxtaar.
Mu xaar. Di siyaare bu baax sama wasila sëriñ Sidi Mbacke Cheikh Abdoulaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan it boroom kër gi rek. Yàlla na ko yàlla gën a defal jàmm, yokk léppam ak ñu koy jàppale ñëpp.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin alaaji, amin alaaji,
Di ñaan sa waajuru jigéen la mu doon jëmbat yàlla na ko déq ten fekk ñun ñëpp.
amin. Kamara Jibi Anta Boy, amin.
Ñaan kilifa yi diine yëpp, Mouhamed Niass, ñoom ñëpp ci lew na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi la fekk ci lu am solo,
Waaw, cosaan rek, démb alaaji, loolu rek la ñor.
muy démb. Ñett am: démb ak aada ak cosaan.
Dëgg la,
Démb nag li fi baax tey ak si néew démb ko joxe.
dëgg la alaaji.
Dama wax ne leen li am tey amuloon démb. Mag ñi nag dañ daan sàmm seen kàddu, sàmm seen jëf, am ci seenu njaboot ak ki ñu yor. Soxna njaboot la, du jabar.
Xam bi nga ne soxna njaboot la, taxawal foofu ma jël ki ci ligne bi ñu dellu si.
Jële ko ci lim du jabar. Ok,
Allo,
Allo, salaamaaleykum.
waaleykum salaam.
Dégg na ngeen def?
Xanaa bég bi soxna yi di woote rek comme soxna yey nef.
Waaw, man la sa petite sœur, dégg nga.
Ah, petite sœur, kontaan naa. Naka waa dëkk ba?
Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.
Bisimila, bisimila petite sœur.
Waaw, Papa Ndiaye bu ko dara dal de.
Ndeysaan, déedéet déedéet, alaaji ngi toog.
Déet, waaw, na toog, na toog, déet, bu ko dara dal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
jërëjëf, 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 sant naa baax.
Waaw, man bu ñëwul rek daal dama du ma bu ñëwul rek daal sama xel du kii daal, mais yàlla fëgg ko.
Yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na doom.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Yàlla na yàlla defal jàmm te nga yàgg maa woo rek du ma wuyu.
Wallaay wallaay wallaay, France lay ooy, xale bu baax alaaji, xale bu baax.
France bi laay tabarkàlla.
Diggante bi lay bëggante la rek, xaw ma ñun ñoo la bëgg, xaw ma yow yaa ñu bëgg, waaye daal ñun daal bëgg nañ la daal.
Ba man de bëgg naa leen ba jeex tàkk man.
Bëgg naa la bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te xam naa après dinaa la woo ñu yeggale suñu waxtaanu keroog yeggul.
Incha allah, waaw, incha allah, loolu lu may neex la nag.
Voilà, man voilà ngoon xanaa ay 5 heures ñu yeggalee parce que yeggul, dégg nga.
Incha allah, incha allah. Loo wax ci nef nag?
Planification bi daal moom lu jaadu la daal ci suñu société bi. Léegi daal bu ñu mënee def tamit manière yu naturelle yi, mooy ne ko ku góor gi war a xam ne que période bi baaxul daal ak yooyu. Boobu tamit dina baax parce que tamit waxtaan wax dëgg ci la. Am na garab yoo xamante ne bii dangay waaru tamit de, am na ay contre indication de. Lu wéer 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 nañuy dem ci docteur yi tamit, ci docteur yi, pharmacien yi nañ bàyyi di jël rôle docteur Sénégal.
Pharmacien du docteur.
Pharmacien du docteur.
Dëgg la.
Léegi ak nu ñu mënti def daal, am na garab yoo xamante ne bii am na stérile ak piqûre yoo xamante ne bii am na ay effets secondaires yoo xamante ne bii da ngay waaru.
Nañ dem daal kër docteur ba ñu tànn bu méngoog sa yaram.
Waaw, ba ñu xool ko bu baax a baax parce que am na yoo xamante ni bii daal da ngay waaru daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Yow li nga wax ci li nga wax yëpp da nga koo xam, ndax concours nef bi ngay wax noonu moo am.
Ndeysaan.
Te concours nag, kuy concours nag yaa ngay xalaat sa jëkkër génn àdduna.
Ah, loolu la ñuy def de ku jéegi léegi ko.
Xanaa kuy xalaat doon ci doon kër, xanaa dangaa ñaanul yàlla liggéey ba dara xal sa bopp.
Wallaay wallaay. Ndeysaan, ndeysaan, yooyu xew.
Léegi mi ngi noonu daal, waxtaan wi suñu yëpp suñu biir lañ ko mën a waxtaane daal.
Ndeysaan, ndeysaan,
Te man mi la xam-xam naa ni askan wi dong moo la tax a toog foofu, yow Papa Ndiaye Lo.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Yàlla na la yàlla may kàttan, wér gu yaram, nga leen
Amin,
Amin, amin,
di toogee foofu di ñu jëmale kanam daal.
amin, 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 rakku sama, amin.
Man nag bëgg gi ma la bëgg yàlla rek ko xam. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, Papa Ndiaye Lo Ndiaye, yàlla na la
Ndeysaan, xam naa ci lu rëy.
amin,
yàlla jàppale bu baax yow soxna
Ndeysaan,
amin, amin, amin doom waay,
jigéen ci ngeen.
ndeysaan, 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 jërëjëf.
amin, amin doom.
Moom naa leen, maa ngi leen di woowee France
Jërëjëf doom, jërëjëf.
Ndeysaan.
chaque jour, ñu ngi leen di xalaat chaque jour.
Kon à tout à l'heure, dégg nga.
D'accord chérie, bonne journée, merci beaucoup ma sœur.
Ok, ok, merci, merci. Laaji, yaa ngi woon ci paquet bu am solo, da nga ne soxna mooy njaboot.
Waaw, bala ma ñëw ci paquet bu am solo, Cheikh Modou Fadel Mbacké daani bu leen xeeb ñaan.
Dëgg la.
Saa borom a xam ñaan gu barkeel.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Bu dee ku la romb nga ni di waaja waaji la romb te doo ko xam.
Dëgg la alaaji.
Li mu ñaan lépp yàlla na jëppale te fa mu nekk yàlla defal ko ci jàmm, yokk suturaam.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin alaaji, amin, amin, amin alaaji.
Dama la ni jabar léegi lañ ko def muy jabar ak soxna, waaye jabar njaboot la, ndax mu indi njaboot.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la,
Ki lay jural nawle gënoo ko, mooy sam nawle, war maa fa nekk ak jiit.
dëgg la, dëgg la alaaji.
Te xam nga concours bu la wóoree bis boo atmee doo ko fekke, jëtt dem école, jëtt jëndi kaye, mooy concours yi doom pour ñu mën laa war nga toog ci digg ba, njariñ mën naa am te doo ko fekke.
Dëgg la. Ca mooy li xew. Dëgg la.
Plan bi nag tubaab da ko def Waaye mag njëkk ñi lañ daan roy.
Moom planning.
Muy 2 ans yi nga daan toog sa kër ndey.
Dëgg la.
Baa nga toog ko sa kër.
Dëgg la.
Ndey ji jur sa jëkkër.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu doon sa ndey, doo génn kër gi.
Dëgg la.
Dala daan fanaanoo foofu liir bi.
Wallaay ndeysaan. Ah.
Su jooyee mu wëlbatikuwaat mu saxal ko ween.
Ah, ngay wéer ñu lay dàmp.
2 at nag.
Ah, alaaji, dàmp ba yëpp dellu place.
Saa boo ko yu dañ lay dàmp ba nga nekkaat fa nga nekk.
Ah.
Mi ngi mel ne lal boo fanaan mu tas. Faaw nga jël darab lalaat ko, roof ko, teg ngeen ay ba mu jekkaat.
Te dañ lay dàmp kat ba nga delluwaat nekkaat ndaw.
Waaw, ba nga nekkat rek.
Waaw, nekkaat fa.
Bu di nga tubarkàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tubarkàlla di nga mel neneen.
Dëgg la.
Loolu la mag ña daan def.
Dëgg la.
Dama ne léegi la goro am. Waaye ndey jëkkër moo daan ndey soxna doomam.
Dëgg la. Dëgg la.
Dem sa kër ndey. Da ngaa bëggul ku la mat ndey.
Dëgg la.
Boo ko bàyyi ci biir kër gi doo dem sa kër ndey.
Dëgg la.
Muy 2 at.
Dëgg la.
Xale bi dina moos, ndey ji moos.
Dëgg la, Alaaji.
Day dàmpaale xale bi.
Dëgg la.
Ndax bi dàmp bi ñuy dàmp ndey ji ba mu dellu place am, ci la xale bi nàmp moom it ba ay yaxam moos.
Ah. Ah, dàmp boobu baax na ci jigéen de.
Loolu moo daan am. Su borom muy jëkkëram gis ko, bàyyee ko xel, waxtaan ak moom, ndax doomam delluwaat xelam day gën a dal.
Ah. Ah. Jërëjëf.
Léegi nag loolu amatul.
Dëgg la.
Boo gisee ñaari wujj te ka ñu nekk yorus lëf, ñuy këltin ëllëg lay des.
Ah. Cay Alaaji, concours.
Te xamaguñu ne ndax mën ngaa si alal jëkk koo faatu.
Kenn mësu. Ah. Ah.
Bu la concours jàppee nag ba nga dugg bi école te doo ci at bu mukk jël tamit place ndax doo jëriñu.
Ah. Mais Alaaji, ba pare concours boobu nga xam ne ñu ngi koy def concours nef ñoom.
Waaw.
Ba nga xamante te ñu waroon maytu nef, dañ daf gis kenn koo xam ne da koy naboo. Da nga gis kenn koo xam ne suñ la yeb say mbokk sax, su fekkente ne yaa ngi dem di wujje, dañ ne xam ne li la yëgal nga ne ah, ñu ne la soo demee jural kër ga ba mu fees. Jural kër ga ba mu fees, aaw bi nga xamante ne fekk nga ko fa ndeysaan mu jël temps def ay doom, yow nga ñëw xale bu tuuti bëgg course, mais loolu répercussions yi am ci sa yow, am ci sa njaboot, loolu kenn mënu ko wax. Alaaji, jële ko ci lii.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, Tata Degen laa bëggoon waxal.
Soxna si, nuyul kilifa gi, nuyul alaaji yow tamit.
Waaw. Tata Degen, na nga def?
De ne wax yow benn la. Ku la nuyu nuyu ma.
Bisimila, bisimila.
Waaw, na nga def Tata Degen?
Maa ngi ziar.
Ça va.
Ça va, alhamdulillah.
Maa ngi wootee Mali.
Ah, ani soloma?
Waaw, c'est
Solo obbo bi.
Ça va, Tarase.
Soxna.
Ça va.
Ndeysaan.
Maa ngi bëggoon participer ci affaire planning bi.
Ñëpp a ngi lay déglu.
Planning bi du ko mën a def parce que man maa ngi nii, ah, damay faju ba sonn te mun ma fexe ba am doom.
Ndeysaan.
Ne am naa doom, mais su ma juree, su ma ëmbee, balaa may ëmb ci distance bi dafa yàgg. Xam nga man.
Loolu la ñuy ëmb ñay. Am na ñoo xamante ne dinañu kii, waaye ëmb ñay la ñuy ëmb. Xam naa ni ne fa tabarakallah macha allah, tonton Abdou Aziz ma fama ñu ngi ko doon xaar moom tamit pour tëj li nga xamante ne que mooy di thème bi fa tabarakallah macha allah, te mu moytu nef, ndax conséquences yi ci am bëri na ci wàllu aada, ci wàllu cosaan alaaji, rawatina nag fa tabarakallah macha allah kër docteur yi ba ñu demee ba saytu ba xool ba xam ne dëgg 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 alaaji, nef gi am na li nga xamante ne moom la yàq, te li saytu dafa méngoo ak li nga xam ne moom la islamologue yi wax. Dégg nga leen ba ñu naan nañu nàmpal 2 ans. Xam nga ñu dem ba nga xamante ne que daal gis nañu recherche bi ci science méngoo na ak li nga xamante ne que moom la cosaan indi, xam nga moom la diine indi. Kon dëgg-dëgg kon moytu nef. Tonton Abdou Aziz ma femme, dama lay bàyyi fa tubaarkàlla macha allah, di la ziyaar ngeen di ziyaar, di la nuyu, di la sargal, di la ñaan nga nuyu askan wi. Xamoon naa ni nag sama wéetaay bi du yàgg, xamoon naa ni samay kilifa léegi ñu ñëw nuyoo.
Jërëjëf Adja Degen, maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Di am mbégte di jàkkaarloo ak El Hadj Ndiaye Lo ci anam yu mel nii, ci wàll wi nga xam ni mooy thème yi ñuy indi ci biir semaine bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di am mbégte di daje ak yow parce que gëj nañu toog quand même.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais foog naa ni li ñu ci waxtaan wi, bi ci ëpp solo mooy wér gu yaram.
Dëgg la.
Te heure bu ñu ko tuddee rek, danga ci war a jàngate ni biir ki mais askan wi
Dëgg la.
def ko feneen, di ko def ci wér gu yaram te mënoon koo def feneen, day nekk handicap.
Dëgg la. Dëgg la. Ah, économiquement.
Li tubaab di wax handicap économiquement.
Jërëjëf.
Kon responsabilité bu ñuy tënk ci benn thème, foog ñu seet ne ko ni ko El Hadj Ndiaye Lo waxee.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga dem ba caag ba mu dugg ci thème bi incha allah.
Dëgg la, dëgg la. Maa ngi doon dund léegi balaa nga doon ñëw, mais xam nga Alaaji dafa indi woon ci wàllu cosaan lu am solo, ndax xam nga démb tax ñu naan tey ci jigéen su xasee ba accoucher, ni nga xamante ne noonu la ko goroom di jëlee, ndax goro mooy yaay, jël ko dugal ko ci néegam. Xam nga loolu am na jàngat gu rëy gu ci nekk boo xamante ne ab diir di nga fa toog, boo xamante ne ñu ngi lay dàmp di dàmp sa doom, di la defaraat.
Sa borom kër tamit ànd ci. Loolu démb dañ ko fekk. Bu ñu fàtte ni lii ministère de la santé indi du mbiru tey, mbiru démb la. Te am na fenn foo xamante ne ni ko Alaaji waxee, foog ñu jóge fa pour mën a wàcc, ñu xam ne lii yëpp defar moo ko tax a jóg, waaye yàq tax ko.
Te doo génn kër gi.
Doo génn kër gi.
Dañ lay dàmp di la defar.
Waaw.
Ni di gis sab sëriñ.
Waaw. Waaw.
Te du sa ndey uuf la.
Waaw. Waaw.
Ba 2 ans yi mat te doo génn kër gi.
Te kat li gën a neex kat, waa ji dalay xool sax di la bëggaat, di la labataat, wala mën a defaat ci yow lu bëri ndax sa taar day dellu si waat.
Waaw. Xam nga diggéen daal bi sëy amee.
Ah.
Goro am. La sëy naqari.
Dëgg la.
La jigéen di jur.
Dëgg la.
Loraa nga ca.
Dëgg la.
Ay doomam duñu fekk màggam.
Dëgg la.
Du ci am njariñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wax nga lu am solo.
Ndax bu ko jógee ci kër tàbbi ci kër. Jóge ci ndey, ndey jël ci la.
Dëgg.
Lay xew ci biir kër ga. Assis wax na ko, wax na dëgg. Barkalla, wax na dëgg. Dama ne la jabar famille la.
Ci lu wér.
Su see wàcc nag seet lay doon.
Dëgg la.
Bu amee ay fan doon jabar. Bu 12 weer ak mate muy soxna. Bu amee 2 ans ndey lay doon. Ndey du bañ doom.
Dëgg la.
Ci biir kër. Te ab sët neex na.
Dëgg la.
Waaye da ngay ñaan fekk njëriñam.
Dëgg la.
Famille ci boppam ak wér a koy joxe.
Dëgg la.
Bu soxna wérul, jëkkër du wér. Bu goree, doom du wér.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kër gi du wér, kër gi du woom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
La koy indi nag toujours mooy la mag ña daan def. Du fi jóg.
Dëgg la.
Wattal.
Dëgg la.
Wattal yàggu fi.
Wattal mooy lan?
Walla laaj ko si.
Wattal mooy lan? Ah, da ngeen foog ngeen xam ne doomu Ndar la.
Xam nga gis ngeen Xam nga diggante Ndakaaru.
Lan mooy wattal?
Yàllaa fi def sutura, mag ñu baax ñu fi jaar rek, waaye ko def ni tukki.
Dëgg la.
Dañuy tañax tañaxi te kuraatu coupé na.
Dëgg la.
Te xamoo foo jaar, amoo yoon ci ñal nga jëm, mën nga loru.
Dëgg la, Alaaji.
Bu njëkk mag ña dañ daan préparé ki ëmb. Jël seen matuwaay. Fu jekk des na ko fa def. Muy galeen. Mu di téere. Ak ràng loolu ñuy wax.
Caas.
Caas.
Waaw.
Am lu ñu langal ca suuf.
Waaw.
Yépp.
Waaw.
Nga xam ne doom ji fu mu mën a jëm it, su wëlbati ko mën naa jub. Nga ne ci aw mat ñu am lu ñu la defal. Ba saw mat du yàgg. Ba muccee jàmm nag soigné la. Dàmp la. Dénkaane la.
Ba lépp
Bala nga mën delsi, ñu soog laa indiwaat. Loolu amul mu jëkk. Waaye am doom tey, Alaaji Abdul Aziz, 8 fan bëriwul nga dem salon.
Ah.
Mel noo xëy daa mel ne aéroport nga jëm, jël avion séeré seen tur.
Ah.
Tama yi dar la ñu woy la.
Ah.
Sab sang sañ si nii Abdul Aziz mel.
Ah.
Yàkka mi ngeen guddi jot.
Ah, ma ne mos naa gis góor goo xam ne ci clinique ba la doon fanaan ak jabar.
Ah, kon jeex na, demal.
Te jabar doog a accouché. Tootal doog.
Waaw. Adja Degen Ndiaye Lo depuis 3 jours mi ngi dugg ci thème bi di wax aada.
Dëgg la, jële ko ci ligne bi kon.
Allo.
Allo, oui.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay.
Noo tudd ak fan nga ñu woowee?
Aw laa tudd, Nouakchott laa leen di woowe.
Ñu ngi lay déglu Awa, loo xam ci thème bi?
Thème, waaw, thème bi daal maa ngi siy wax rek, nit ki booy jur na nga calculer li ngay jur. Man.
Waaw, waxal, waxal bu
Da nga calculer li ngay jur ngir ëllëg. Man Yàlla daf ma dénk ñaari doom yu góor, kenn kee keneen ki dañoo espacé wu de 7 ans. Dégg nga, après nag sama jëkkër faatu.
Waaw, wàññil télé bi Awa, ñu ngi lay déglu. Awa, wàññil télé bi.
Def nañ dem na.
Gis nga njëriñ loo fekkee.
Waaw, ok. Donc Adja Degen Ndiaye Lo campé na débat bi. Wax kan lan daan indi mu sëy si. Ñan ñoo doon kër gi. Ñu koy téye di ànd ak moom. Mais dàmp bi dafa am fu mu jógee. Bu la joxee sa borom kër, dañ lay dàmp normalement. Parce que gis nga jël nit may ko te ay yax mu dafa am lu muy entraîner lu nga xam ni ci conséquence su ëllëg yi. Ci am doom ba ak xale ya ca lay feeñe.
Jërëjëf.
Te ñëwagul.
Muy mariage précoce.
Muy les mariages précoce.
Grossesse précoce.
Grossesse précoce.
Jërëjëf.
Nit dafa am morphologie, loolu la tubaab dox moom lu bind. Mu Yàlla bind nit. Am ñoo xam ne da nga leen di seen ñuy dem nga ne ah kii laf na ca daya ba. Ca xel ma àggul foofu. Wala ñu ne ah kii de jigéen ju mat la ndax na mu toll. Bu la waxee atam nga yéemu. Moom la wax xale yi di wax dafa am précoce, dafa am jigéen bi dafa précoce. Loolu boo ci jógee ba ñëw. Société bi dafa am nu mu la tëddee woon, nu mu la daan nu mu la. Ndiaye loo wax na ko léegi, boo dee sëy si te fekk fi goro. Yaak madame ak monsieur ci biir kër. Ak benn ak rien rek. Fokk ngeen am comportement yoo xam bu société bi intervenirul mu gaaw a yàqu.
Dëgg la.
Donc désarticulation société bi ni mu demee noonu moo waral conséquences yu ci bari di feeñ ci ñun, ci suñu wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Di feeñ ci suñu ci
Dëgg la.
Bu nu avancé tuuti nga am Njaay loo wax na ko, boo amee jëkkër rek nga wan lor. Am na précaution yu ñu jël. Précaution yi bu njëkk bi ñu jël mooy wattu loola ni yow kat da ngaa wan lor. Am na comportement yoo war a am. Am na heure yooyu dox. Am na heure yoo du dox.
Yaa ngi ca démb ba léegi.
Yaa ngi ci démb.
Waaw, mooy démb.
Am na heure yoo xam ni am na liggéey boo xam ni boo ko daawul def ci kër gi dan la koy sëf nga koy def. Parce que liggéey boobu mooy wane ni yow tooguloo. Moo tax nga daan dégg ci kër yu njëkk jigéenu ëmb, jigéenu wérul ju nekk ci gox, léeg-léeg nit fóot ba pare yóbbul ko paase mu fanaanee paase yendoo paase. Looloo ko daan waral.
Yëngal yaram bi.
Yëngal yaramam. Boo demee ba toll ci yenn mois yi, li la docteur yi dem nii ngay dem carnet de visite, parce que booba amul woon. Dañu wut teela bi nga xam mooy rang. Gis nga jigéen ñi bataay caas léegi la xew.
Jaas léegi la ah.
Ah, bu njëkkaan lan la woon?
Bu njëkk dañ daan jël poqe raw ko ba mu mel ni buum ñu takkal la ko.
Poqet la raw ko.
Muy téere boo xam day gàll sa wetu ndijoor nga yore ko.
Seg wetu ndijoor.
Après ci la caas ñëw.
Ci la caas ñëw.
Jaas ñëw.
Wutal la benn téere bopp boo xam dañ ko daan ping ci sa bopp. Bari na jigéen wérul yooyu dem ci àll dañuy musóoru saa su ne buñ ëmbee lor dañuy musóoru ndax aar la nga yor.
Ndax aar, ndax aar la nga yor.
Aar boobu ñuy aar téere bopp boobu ak loolu ñu lay defal, yooyu yëpp ci aar bi lay bokk. Ci bokk nag li ngay takk pour di ko muslaay. Boo demee ba am gune, daan nga gis ñu dee ñetti bantu bale aku paaka tëral ko ci sa bopp liir.
Léeg-léeg ñu yokk ci këriñ.
Léeg-léeg sax ñu ni xale bi am na xale bu ndaw boo xam ni bu xale ki am gune di génn dañ koy toogloo ci biir néeg bi. Mais loolu ay questionnement la. Lan moo waraloon ñuy def loolu? Parce que essai guñ ci def, parce que li nu thème bi mooy def processus bi la.
Processus la, processus la.
Gis nga boo demee ba am gune dan lay dàmp.
Dañ lay dàmp.
Jël ki ci ligne bi.
Taxawal foofu parce que yaa ngi yegg si ci nooy moytoo nef.
Waaw.
Bu ci démb. Non, ñàkk leen fréquenté erreur bu rëy ngi ci. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, soxna Dégel, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay sargal soxna su tedd si.
Di la ziar lu bare bari.
Ñu ngi lay ziyaar bu wér bu wér.
Di la ñaanal.
Ndeysaan, amin amin ya rabbal alamin.
Yàlla la fa la cat te bàyyi la fi.
Allahumma amin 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 ya rabbal alamin amin.
Vraiment macha allah ci yow.
Ndeysaan ndeysaan, alhamdulilah.
Sama nuyu bi nag bokk nga ci.
Ndeysaan
Waaye sama papa moo tax may woote.
ndeysaan, fa tabaarakallah, bisimila bisimila.
Muy papa El Hadj Ndiaye Lo.
Ndeysaan ndeysaan, laaji jël sa doom.
Waaw, jërëjëf.
Papa Ndiaye Lo, man musuma laa woo.
Ndeysaan
Ah, déedéet.
Wax dëgg yàlla, waaye tey moom sama xol dafa fees.
ndeysaan
Ndax danga ma ne démb ñëwuloo.
ndeysaan
Nga daal di ñëw tey.
ndeysaan
Yow dañoo bokk Serigne Touba.
Si tubaarkalla.
ndeysaan.
Bokk Serigne Abdou Lahad.
Bokk sëñ Sidi.
Waaw waay, alhamdulilah, tubaarkalla.
Ma di la ñaanal lu bare bare bare.
Yal nañ ko sëñ bi fay.
Yàlla na la yàlla defal gudd fan.
Amin amin, nu bokk ñëpp.
Amin amin ya rabbal alamin.
Yàlla na la yàlla defal gudd fan bu bare bare bare.
Amin, nu bokk ko, amin, nu bokk ko.
Ndeysaan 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 ndeysaan
Ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf, waay waay.
ndeysaan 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 ndeysaan
Yàlla na la yàlla may wér.
Amin waay, amin waay doom.
ndeysaan ndeysaan, amin allah.
Li may wax ni nag sama xol laa ko tibbee.
Déet, moom kay yëtt sax yeggale.
Wallaay wallaay, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, alaaji lii daw na yaram.
Ndax mag mel ni yéen
Ndeysaan.
Ndeysaan, lii daw na yaram.
dañ leen war a bàyyi fii ci Sénégal.
Cey.
Ndeysaan ndeysaan
Ndax yaru démb bokkul ak yaru tey.
ndeysaan. Déedéet.
Te ku am xel xam ne alxuraan démb rek la dëggal.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Ndeysaan.
Li ci bon yëpp la dindi.
ndeysaan.
Li ci baax yëpp la ko.
Fa tabaarakallah.
Kon yow yàlla na la yàlla may gudd fan.
Amin amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal,
Amin amin, nu bokk waay, amin.
Gudd fan ak wér bu ànd ak wér.
Amin amin, nu bokk, amin.
amin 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 ya rabbal alamin.
Sa xel dal te lépp dal.
Amin
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Li ma lay ñaan suñu borom bi rek moo ko xam.
amin waay, fekk nga fekke lépp.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Alaaji kii moo baax
Saa yu ma la gisee ci télé bi bu ma lay ñaanal.
Tabarkal. Waay jërëjëf, yàlla na ko
ay waay, kii moo baax waay alaaji.
Waaye tey moom daf cee raw.
yàlla boole.
Ndeysaan ndeysaan
Ndeysaan.
Sama xol dafa fees.
Jërëjëf jërëjëf.
ndeysaan ndeysaan
Maanaam lii kàddu bu jëpp ci kaw la.
ndeysaan.
Waaye nekk si biir suñu borom bi xam ne ko, yàlla na ko suñu borom bi
Waaw, amin, yàlla na ko
Ay waay kii moo
defal muy gudd fan ak wér
yàlla
baax waay, kii moo baax
gu yaram.
boole ñun ñëpp, tubarkalla.
waay alaaji.
Wallaahi mosuma bokk ci émission.
Jërëjëf jërëjëf.
Ndeysaan, kii moo baax waay.
Waaye tey bokk naa ci ndax di la ñaanal gudd fan ak wér
Ndeysaan,
Waaw
gu yaram.
amin ya.
waaw, ma ne
Ah, alaaji kii baax na waay.
ba ne na nga boo coupé da ngay ma ne boo paree da ngay laaj laas na mu jox la sama numéro.
Waaw. Waaw, maa ngi lay dégg bu baax papa.
Ndeysaan
Incha allahu rabbi.
Yow doona bokk lu munta séddoo muy Cheikh Blaat ak Serigne Sidi Mbacké.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Li nga ma ñaan lépp yàlla na la fay.
Ah, amiin yaa rabbal alamin.
ndeysaan ndeysaan
Ndax man 15 at la ma sëñ bi yor.
Amiin yaa rabbal alamin.
ndeysaan
Yàlla na lépp fay nag.
ndeysaan. Cofeel dafa am solo,
Da nga jël sama numéro.
Ok, maa ngi woon ci dàmp.
cofeel dafa am solo.
Waaw, ndeysaan.
Dàmp
Waaw, bu njëkk karité moo amoon.
Ak Parthenopoly, loolu jën ci ñëw parce que ay espèce plante la yu nit ñi daan utiliser, daan ci jàppale jigéen joo xam ne dafa am doom, ci ay yaxam dellu, parce que am doom ci bassin mu dëkk ci, bu ca génnee am na loo xam ni ci say yax foog ñu delloo ko.
Waay waay waay, cay jigéen.
Loolu moo am solo. Bu ko defee, boo amee gune, ñu ni ndax ku jigéen ki am gune day bootaale. Bootaale mooy ku ëmb ba pare di gis mbaax, ku am doom ba pare di gis mbaax. Am koo xam ni day am gune te du gis mbaax, tant que faralul du gis mbaax. Kon kooku yàlla physiologiquement wone na ni dispositif nit ki war na mën a am mu bañ a def. Mais kii nga xam ne day bootaale, à chaque fois bu gisee baax, bu àggee ci cycle bi nga xam ne mën na ci nekk, mën na am gune bu tëddeeg boroom këram. Kon ci physiologiquement man nga jàpp ni, man duma islamologue, man nga jàpp ni yàlla dafa mel ni am na yoo xam ne daf leen a préparé pour mën na noo dem ba fer, parce que tant que ñu ngi nàmpal du ñu gis baax. Mais l'islam ñëw dëggal ko ni la nàmpalal sa doom 2 at.
2 at.
Mais pourquoi?
Ndeysaan.
Pour deux raisons. La première raison mooy nit ki, développement xale bi, xelam ak màcc, parce que soow wu ndey léegi la biberon xew, mais xewul woon bu njëkk.
Déedéet.
Intelligence su xale ak jomu xale ak nàmp mi ngi ko jëlee ci na sex na weenu ndeyam, di sigg di xool ndeyam.
Ndeysaan.
Dégg nga taasukat bi li mu wax?
Cay jóob, Ah, lu mu wax taasukat bi?
Daf ni doom ndeyam da caa baax ndax bu koy nampal da koy xool. Moo tax wax dafa am fu ñu koy tënk.
Kooku yaayu njolee ko wax, sama xarit bi.
Justement. Justement, kon kooku wax loolu mi ngi lay tegtal ni dafa am loo xam ni day transparaître jóge ci ndey jëm ci doom. Amul rab bu ñuy wax naan day xool doomam rek mu suur.
Waaw, monaat noonu lay nàmpalee.
Justement,
Taxawal foofu ci monaat, ma dem jël kii.
jëlal.
État Abdou Aziz, yaa ngi ci état, dem na yeggalil ci monaat.
Bon, ma bëgg la wax ni boo dee jàngat dëgg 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 di nga xam ni l'islam bi mu ñëwee dafa am lu mu confirmé.
Dëgg la.
Bon, ñu ñëw léegi ci ki nga xam ni dafay, pourquoi ñu ni nef? Nef, conséquences yi dafa nekk ci ku ci doom ji, nekk ci ku jigéen ki, nekk ci conséquence su papa ji.
Jigéen ki, yaay ji, waaw waaw, ñetti conséquence.
Ci loolu laa lay ñëwal. Ñetti conséquence. Conséquence su ku xale bi, xelam du nàmp normalement benn, donc développement xelam day yéex, du intelligent, day yéex.
Ah, du intelligent de. Moo tax keroog moom ku fi téléphoné nee ma ku ñu nef mooy gën a mën jàng école ku ñu neful.
Xamul li muy wax, kenn démontré wu ko scientifiquement.
Lu yéeme.
Beneen bi ci des mooy croissance, mooy màgg. Gis nga màgg dafa am lu koy sabab.
Day xiiboon sax.
Dafay nekk ci xale bi nàmp, ci leen nekk ferñeent yi nekk ci meewu ndey, nekk ci li nga xam ni mooy mu koy lekk, moom lañ koy jox ci étape. Parce que bu njëkk daan nga yor sa doom di ko nàmpal ba ci àgg sa yaay di ko jox ruy, wala ñuy añ ñu tàññal ko ca naajo ja ba mu mottasol ko ba mu kii ñu jox ko ko muy dàqamte ko. Ci développement yooyu, croissance su xale bi def ci bokk.
Dëgg la.
Mais croissance su xale boobu bu ci bokkul, lu mu bàyyam am ordonnance lay jar, te mënoon naa dem feneen.
Ay, baax na.
Temps bi ñuy am di ko consacré dem hôpital, bàyyi kër gi kenn taagu, ñuy yeex añ, conséquences yooyu ci la bokk.
Demal, conséquences yi bëri na de, demal, yaa ngi ci ñaar.
Beneen bi ci des, ndey ji ci boppam dootul am jàmm, parce que ñàkk jàmm kilifa ci biir këram day indi toltolaanu njaboot ci biir kër.
Yaa demal, des na conséquences yi.
Conséquence, beneen conséquence bi ci des moo di faj gan cay faj ci wàllu alal di ko ci def, mënoon nga koo def feneen, mu jël mu féetale kër gi feneen.
Beneen des na. Seen intimité.
Seen intimité.
Yéen ñi ñaari way dencante di da ngeen doon talantu wéet ba waa ji di génn di dem toltolaan feneen.
Amatu leen jot, da ngeen tul toltolaan feneen.
Boobooy bi gën a dangereux.
Boobu mooy conséquence bi. Ñu ñëw ci ndey ji, ñu tegale ay ëmb ci wéradi ci nit, parce que physiologiquement bari na ñooy gis léegi ñu dem ba màggat duñu dox, bari dooma leen ko waral. Mag bari na, bari ñu muy dal, bari ñooy dañoo xam danaan moom day dafa màggate nangam nangam, ñu ne ah waaw moom day tubarkalla ni njaboot ga tool day moo tax xam naa ni njur mu bari te tegloo mën naa sonnal jigéen.
Wallaay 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 waaye loolu mën nañ koo dégg, mën nañ koo dégg.
Mën nañ ko dégg, mën nañ ko démontrer facilement.
Waaw waaw.
Beneen aspect bi ci des, Adja Dégène, moo di yow ku jigéen ki coono, parce que biir dafa am nu mu bindoo, dafa am fréquence boo xam ni même joteeg sa jabar am na nu muy demee noo xam ni bis bu ne mu gaañu.
Alaaji nee na de léeg-léeg nga tëdd ak sa jabar sax mel ni jigéen, mel ni la looy wax.
Waaw, dama ne sëy añ ak reer ak ndékki, añ ak reer ak ndékki bànneex la, bànneex la di si dëkk.
Seydou, wax nga ko, wax nga ko.
Léeg-léeg di nga dem ba jël congé guddi ak sa soxna. Ngeen tëddi waxtaan, kenn sa xel du si nekk. Mën naa jur loo xay su ëllëgee, su waxtaan wa tëddee, la indi waxtaan mën naa indi leneen loo xay bànneex lay doon. Waaye kenn du dëkk ci sa mbaam. Su yàggee góom dina bari te ak lay dootul ci mën a nekk.
Jërëjëf, nañ taxaw dem nañ di ngeen ko bëgg defee dafa métti ba xamoon naa ni sax wéet bi ma wéet su ñaari paa yi ñëwee fii toj. Nañ dem léegi, nañ dem def pause, ànd ak suñuy sponsor, ànd ak Sivop, ànd ak Couscous Brillant, ah, ànd ak Tem-Tem mi nga xamante ne tamit moo yëngal jamono fa tabarakallah macha allah, suñu ay sponsor macha allah macha allah, miso ñoom ñëpp. Nañ dem léegi dellu si ba tey ci seen émission Wareef ci télévision Futurs Médias, seetu askan wi.